Taarix ba mooy 1313 at, lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñuy nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuréere mbir day laaj ka xam lu mu xamul. Laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumba yu njaccaar laa ngi tee ngeen wedam man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Ku toppatu Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dal bu mu ko xul fulaayam. Ngeen jéem a topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéem a daw seytaane xamiñ ndugalam, te jéem a roy roy lu rijaalu laay te jéem.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Saddid lisaani, nawwir janaani, sofi amaani wa zid baraayi. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi baaxoo topp seen bi di Mouhalim TV ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi siifur ci mbooleem plateforme yi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul am di taifatu muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak mbooleem taalibe yëpp. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee, kon xam ngeen ne ñu ngi dëgmal événement bu rëy boo xam ne ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, muy le Grand Magal de Touba édition 2022, muy bés boo xam ne mbooloo mu takkoo takku dana daje fii ci dëkk bi Touba ngir santale sëriñ bi boroomam. Ci biir loolu nag, seen bu mag bi di Mouhalim TV indi leen ay programme yoo xam ne daf leen gunge ci màggal googu. Bokk na ci programme yooyu nag émission bi ñu leen di présenté, muy Teeru Màggal, muy émission boo xam ne dañ ciy dalal ay woroomi xam-xam yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, ñëpp rafetlu seen xam-xam, ñu ànd ak ñoom ci ay thèmes yu wuute yoo xam ne danañ ko mën a waxtaanee. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo ñuy topp mën cee jëriñu bu baax a baax njëkk ñu àgg ci màggal gi. Ci biir loolu nag, tey ñu am gan gu tedd di boroom xam-xam ci suñ premier numéro ci émission bi, ñu war a waxtaanee thème bu am am solo ci dëkk bii. Tey nag suñu thème nekk Madinatu Touba wa xurmatuha, maanaam dëkk bii di Touba, ñu xamlewaat ko ak yan worma mooy yi nga xam ne moom dëkk bi amee na ko, ngir ñi nga xam ne ñi ngi waaj ngir ñëw ñu xam lan la ñu war a sàmmanteel ci dëkk bi. Ñu ci ànd nag boroom xam-xam bu mag boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci majalis al ilmiya yi, muy bërëb yi nga xam ne ñu ngi ciy tasaare xam-xam, muy jàngalekat, di gëstukat, di bindkat, muy Serigne Mbacke Diop Khoudar. Tey moom la ñu ànd suñu émission bi di premier numéro bi, ñu war a waxtaanee thème bi ñu wax léegi, muy dëkk bi di Touba ak warma ji nga xam ne dëkk bi war na koo am. Kon ni ñuy def rek ngir njëkkante ak waxtu wi, dañ koy bàyyi jox ko mu nuyoo ak mbokk yi. Ginnaaw bu nuyoo ba noppi nag, ñu mën a sóobu ci biir waxtaan wi. Sëriñ Mbacke, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la dalal te di la sant bu baax ci wuyu si gi ñu wuyu si, fas yéene partage ak ñun sa xam-xam ak fas yéene jëriñ ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Asalaamaaleykum, Sëriñ Mbacke.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay topp seen site bii di Mouhalim TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi Sëriñ Seexuna Sàmm mi ñu feggool, nga xam ne émission bii di Teeru Màggal moom moo koy amal, di ci dalal ay boroomi xam-xam ak ay gëstukat yoo xam ne ñu xam ci yoon wi di yoonu murid la. Di ko sant bu baax, di sant tamit mbokk mi nga xam ne moom la àndal, di sant waa barab bii di Maktabatu Cheikh Khadim Daaray Kamil. Xam naa sant yi dañ koy jaare ci Sëriñ Ousseynou Diatra, mu yéegal ko ba ci sëñ Moustapha. Di rafetlu bu baax it seen bi ak seen taxawaay ci tasaare xam-xam, rawatina lu aju ci yoonu murid. Ni nga ko waxee, ñu war a waxtaan thème boo xam ne dafay jëm ci dëkk bi di Touba ak warma ji nga xam ne moom la amee. Kon xam naa dañ lay bàyyi ak kàddu gi.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke ci nuyoo bu jatale boobu. Di ci sos suñu nuyoo ñun tamit, di nuyu waa barab bi, Xam naa xel day fattu, waaye comme ni nga ko waxee, ñu ngi nuyu waa barab bi ñëpp te di leen ziyaare, di rafetlu tamit liggéey bi nga xam ne mi ngi fiy am, ndax ñi ngi topp liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi jóge fii, muy bërëbu xam-xam boo xam ne fu waay toll ci àdduna bi yaa ngi fiy jëlee njariñ. Kon loolu moom day baax ñu saluer ko, waaye ñu rafetlu ko te sant leen ci bu baax a baax ak yaatal gi ñu yaatal ba tey ñu mën fee amalee émission bi fii ci Daaray Kaamil. Bu nee Daaray Kaamil rek, yaakaar naa ku dégg tur bi rek dana xam lan moo ko tax a jóg. Kon kër la goo xam ne moom xam-xam rek moo fi am, xam-xam rek la ñuy tasaare, xam-xam rek moom lañ fiy jëlee. Kon sëriñ Mbacke, dañuy dugg ci biir émission bi nag. Kon dañuy waxtaane li nga xam ne mooy dëkk bi di Touba ak orma ji nga xam ne war nañ ko koo jox. Kon dana baax ñu njëkk a taxaw ci historique Touba, ñu xam Touba naka la sosoo ak kan moo ko sos ak kañ lañ ko sos ak lan moo tax ñu sos ko. Yaakaar naa loolu danañ mën a dimbali ñu mën a cadrer waxtaan bi ba bu ñu dikkee ci worma ji, ñu mën a xam ne kat ndegam dëkk bi lii moo ko sos ak kii moo ko sos, dana tax kon ñu xam ne worma ji war na fee jaadu na mu am fi. Kon suñ première question rek mooy nga ñëwul ci historique bu Touba, ni mu sosoo ak sëñ kañ la ko sos ak li nga xam ne aju na ci dëkk bi, ba ñu xam ne léegi dëkk bi lii mooy historique bi, ba noppi ñu door a ñëw ci question yi ci topp.
Jërëjëf sëriñ Seexuna ci laaj bu am solo bi. Wa atul buyuuta min abwaabiha, leen lu ci nekk rek buñ koy wax, jàpp naa ne jaar ci buntu ba dana ci am solo lool, ndax buñ dee wax ci warmay Tuuba, laata ngay tëb di dugg ci warma, war ngaa xamle dëkk bi fi mu placé ak it ki ko sos kan la ak lan moo taxoon mu sos ko. Dëkk bi ñu nekk nag di Tuuba, tur wi tur la woo xam ne rod na ci alquranul karim. Tuuba lahum wa husnu maab, mooy ñooñu suñ borom di tagg ci alquranul karim. Xëy na am na ñu koy firee ak texe, am ñu koy firee tamit garab gu nekk ci àjjana, comme ni nga xamee noonu la rotee ci xadis boo xamante ni sëriñ bi andi na ko ci Silkul Jawahir. Dëkk bi nag doon dëkk boo xam ne dañuy wax ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mooy ki ko sos ngir jàngale ak yare. Kon jubluwaayu dëkk bi, li tax sëriñ bi sosoon ko mooy ngir jàngale ak yare ak jaamu Yàlla, foo xam dana fa mën a wéet ak ay taalibeem, mën a jaamu boromam ni mu ko bëggee, man leen a yar yarub lislaam, waaye man leen a tamit jàngal bañ xam seen diine, xam tamit wan yoon lañ war a jaar ngir mën a fàggu maqaama yi gën a kawe. Touba nekk ci buñ ko doon séddale rek ci àdduna comme ni mu bindoo jamono ji ñu toll, ci continent bi ñuy wax Afrique. Boo ñëwee ci Afrique, fi ñuy wax Sénégal, ci région bi nga xam ne mooy Diourbel, daanaka mëneef naa mooy Bawal, foofu la nekkee. Doon dëkk boo xam te ni mëneef naa ne sorewut ak Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne ci la sëriñ bi bàyyi koo ñëw fii ci Touba. Mi ngi ko sanc ci atum 1306, 1306 ci gàddaay gi, di war a tolloog 1888. Mu doon dëkk boo xam ne dëkk boo am histoire la lool, ndax sëñ bi bi mu ko sancee ci at moomu ñu wax, mëneef naa wax ne nekk na fi ab diir, nekkee fi yooyu ñu junjoon sànq ci ginnaaw, luy tolloog 7 at, ndax 1306 ba 1313 di jay sas sëriñ bi mi ngi biir Touba, maanaam 1888 ba 1895 mooy diggante bi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci dëkk bi di Touba. Lii firndeel tamit ne sëriñ bi jaamu Yàlla ak liggéey ak yar ay taalibeem ak jàngal leen moo taxoon mu sanc ko. Ay cëslaay yu bëree bëri maneef na ko ci am, ndax doomam ji nga xam ne mooy soxna Fatimatu al-Kubra di soxna Fatija, wax nañ ne fii bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi fi woon laataa muy dem ci tukkib géej gi, fii la ko tàmbali woon a jàngal ba mu sori lool. Sëñ Moussa Ka sax mi ngi juñu di wax ne baayam ba jàngal na ko ba mu ràññee lépp baax da ak xabla, maanaam bu juumee ci julli naka la koy defaree. Waaw, waaye yar fi ay góor Yàlla yoo xamante ni yu baree baree bari ba wàccee leen. Mu doon nag dëkk boo xam ne sëriñ bi daf koo bëggoon lool, bëgg ko lool, ngir ne mbooleem nit Yàlla yi ñu ci baree bari doon nañ jug di wër dëkk bi ngir man koo moom. Waaye nag Yàlla suñ borom jagleel ko sëñ Touba, maanaam daa mel ne dëkk bi moom moo tànn sëñ Touba ngir mu moom ko. Ka ne kon li ñuy wax naan milkiya xaasa la ci sëriñ Touba, Maanaam sëñ bee ko moomal boppam. Doonut foo xam ne dafee ñëwoon ngir topp suufus maamam, wala foo xam ne dafee ñëw ngir weneen fàgguteef lu dut yi nga xam ne moom lañ waxoon sànq, nga daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi rek. Daanaka ma def naa ne moo taxoon mu ñëw ci dëkk bi di Touba. Bëggeel googu mu ko bëgg day feeñ ci ay mbindam, ndax da ngay gis buy wax ci dëkk bi lu bëree bëri Touba ya, Touba ya lay wax, nga ne damirul mutakalim day mel di koy moomale boppam, sama Touba ga. Mag ñi daan def dara sax ba tudd turu Touba rek, da ngay gis mu bég daal di muuñ. Kon dëkk la boom te ni bëgg na ko. Ci ay mbindam yu bëree bëri dañuy gis mu koy tudd. Bi mu nekkee ci kib géej gi tamit dañuy gis muy ñaan suñu borom subhanahu wa taala delloowaat ko ci dëkkam boobu di Touba ak Daaru Salaam. Kon daal xam naa ci tënk bu gàtt mëneef naa ne loolu mooy dëkk bi di Touba. Ki ko sosit di Cheikh Ahmad Bamba. Xëy na leneen liñ ci dolli rek bala ñu laa jox kàddu gi, lu bëree bëri tamit ci ak njabootam ganee jamono ci dëkk bii nii, ku ci mel ne Cheikh Mamadul Amin Baara ak ku ci mel ne Soxna Mariama Kunta mi nga xam ne mook Sëñ Fàllu ñoo bokk lépp, ak ñeneen ñu dul ñoom.
Jërëjëf sëñ Mbacke, yaakaar naa wax ji am na solo. Indil nga ñu Touba placement bi, muy fi nga xam ne fi la féete ci àdduna bi, mu nekk kon ci biir réew moo xam ne moom la ñuy wax Sénégal. Waaye tamit leeral nañu kan moo sos dëkk bi, muy si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne moo sos at tarixa al muridiya, mooy ki nga xam ne kon moo sos dëkk bi. Waaye nga wax lu am solo, mooy dëkk la boo xam ne tamit dafa mel ne xaasa la ngir moom, ndax dëkk la boo xam ne xamuñ ko ko moomoon avant moom, te bi mu dikkee di ko sanc tamit nekkut ni dafay fekk ay nit wala mu koy sanc ngir yi nga xam ne moo tax ñu daan sanc ab dëkk, sanc ab dëkk ngir bay wala sanc ab dëkk ngir leneen ak leneen. Waaye daf koo sanc rek ngir jàng ak jaamu Yàlla, jàngale ak jaamu Yàlla, ñaar yooyu la ko sancee. Indi nga tamit luy wane ni bi mu ko sosee ngir jàngale, mi ngi fi daan jàngale, ndax indi nga ci njabootam ñoo xam ne jàngal na leen ci dëkk bi, ku mel ne Soxna Fatou Dia mi ngi ñu jox. Waaye tamit leeral tamit ak njabootam ñu ci bëri ñoo xam ne fii lañ gënee àdduna, ku mel ne Cheikh Mamadou Lamine Bara ak ñu ni mel. Kon loolu képp koo xam ne kon doon na topp te bëgg a xam dëkk bi historique bi lan la, kon yaakaar naa loolu leer na ci sa bopp. Kon sëñ Mbacke, dañuy daal di ñëw rek suñu ñaareelu question bi, mooy xam na ni sëriñ bi bi mu sancee dëkk bi, am na diggante boo xam ne nekkoon na ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni muy nekkee njaareem ba ni mu fi jógee ci zahir ñu koy noppee gis suñuy bët. Waaye ginnaaw bi tamit dafa mel ne am na ak njabootam ñoo xam ne ñoo téye dëkk bi, li tax dëkk bi agsi fii ba tey di dund ba tey jii, la taxal mu sos ko ñu ko fiy gis ba léegi. Yaakaar naa am na liggéey boo am solo boo xam ne ñi ñëw ci ginnaawam muy ak njabootam taxawal nañ ko. Kon dana baax tamit balaa ñuy ñëw ci jamono ji dëkk bi fi mu toll nii, ñu mën a xam tamit njaboot gi nga xam ne wut nañ fi sëriñ bi, tàmbaloo ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñoom tamit ban liggéey lañ mën a teg loxo boo xam ne gis nañ ni taxaw nañ ko ci liggéey bi ci dëkk bi, ba tax dëkk bi ni muy avancé ñun ñëpp di ko gis. Waaye tamit avancement bi yëpp nag tegu rek ci li nga xam ne moom la fi moom moo taxoon sëñ bi sanc ko, te mooy jàngale ak liggéey.
Ginnaaw bi nga xamee ne deeyaale na ak boromam ci bisub altine 18 ci weeru Tamxarit ci at moomu ñu tudd sànq ci njaareem, Sëriñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam ca jamono jooju, doon xalifa boo xamante ni mat na ko sëkk, fexe ba def ay jéego ngir sëriñ bi mën a dellusiwaat ci dëkkam bi di Touba. Kon loolu lu rëy la lool ci histoire, ndax amaana loolu sëriñ Modou Moustapha tey bu ko defutoon, Touba nii mu màggee wala nii mu mel, kon fa sëriñ bi nekk mooy mel noonu. Feneen fu ñu yóbbu woon sëriñ bi rek, muy njaareem wala muy France ga nga xam ne moom la tubaab yi bëggoon, kon tey jii dana màgg lool. Kon loolu war nañ koo sante sëriñ Modou Moustapha baax a baax. Mu taxaw taxawaay yu am solo ci dëkk bii di Touba, ndax mel na li ñuy wax milkiya xaasa, muy titre foncier dëkk bi, moom mooy ki nga xam ne moo ko lijjanti ba mu am ci ay jamonoom. Nga xam ne Touba day nekk barab boo xam ne day wuute ak yeneen barab yi ci des, doon dëkkub diine, doon dëkk boo xam nit ñi dañuy ñëw di ziyaar si, am tamit kilifa goo xamante ni moo fa am dogal, moo fa sañ a digle, moo fa sañ a tere. Ku fa ñëw ku ne tamit ci ndigalam ci nga war a tënku. Andi fi lii di raay bi, waaye jumaay Tuubaa ji nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko lool, doon ko ñaan ba muy ne ca Maayomba, sëñ Modou Moustapha fexe ba jëmmal ko ba mu tàmbali ci ay jamonoom. Bi mu fi jógee moom sëñ Modou Moustapha 1945, sëriñ Fàllu moom it ñëw ci taxawaayam yu am solo yooyee, wuutu baayam Waaye wuutu Cheikh Mahamadul Moustapha, fexe ba eggale jumaa ji ba mat mel na mu war a mel, ñu mu tijji ko, jiite ko, waaye dem nag bàyyi fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne Cheikh Moustapha moo fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu dem ba kook alhaaji. Waaye sëñ Abdoul Ahad moom bi mu ñëwee mu am liggéey yu rëy yoo xamante ni nag liggéey na ko ci dëkk bi, lu ci mel ne yokkaat jumaay Tuuba. Waaye nag moom mooy ki jox dëkk bi dëgg dëgg war ma ji nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Moo xaatimoon lam xaatim ca yi ñuy tere ci dëkk bi, ànd ci ak njabootu sëñ Tuuba, tere ko ci jamonoy 1900 ay 80 nangam yooyu, 81 du sori dig digal boobu. Nga ne kon moom liggéey la bom te ni liggéey bu rëy rëy ci wàllu ndox, mu liggéey fi lu yaatoo yaatu ci wàllu xam-xam noonu, ba ni nga xamee noonu la sëñ Abdul Xaadir ñëwee continuer ci loolu, ba sëñ Saalihu ñëwee, ba jamono ji ñu toll sëñ Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekk, ñu ñaan suñu borom gën koo dëgëral. Ku ne gis na ne dëkk bi mi ngi fiy liggéey liggéey yu am solo, rawatina naal wu am solo wii nga xam ne moom la naalal sëriñ bi te ay waajuram tàmbali woon ko ak ay magam, muy université bii nga xam ne bu eggee tey mën naa wax ne dana saafara lu bëree bëri ci jafe-jafe yi nga xam ne waa Touba ñu ngi ko doon dund. Te loolu bokkoon ci benn ci bëgg-bëgg yi nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko, muy aj Màkka, te ginnaawam defal nañ ko ko. Ab jàngkaay boo xamante ni fu ne la waaye di laxasee di ñëw di fi sàkkoo xam-xam, maneef naa jàpp ne jàngukaay bii la. Waaye ba tey it bokkoon na ca mébét yooyu nga xam ne sëriñ bi amee woon na ko, ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu salaam, mooy aj Màkka googu sax ma doon tudd ak jàngukaay bi, nga ne ci mébét yu am solo la yoo xam te ni ci mébéti sëriñ bi la bokkoon. Xam naa kon loolu mooy ci tënk bu gàtt rek loo xam ne mëneef na ko wax ci taxawaay yi nga xam ne njaboot gi am nañ ko ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Tuubaa jóge na fi ba jamono ji ñu toll. Waaye ñoom it toujours rek liñ fi nekkee woon mooy di fedd li ndigali Yàlla, lépp loo xam te ni suñ borom digle na ko, lépp loo xam te ni dana tax dëkk bi mën a doon dëkk bu ràññiku ci wàllu diine, ñoom noonu rek lañ fi nekkee woon.
Ah, jërëjëf sëñ Mbacke, yaakaar naa loolu leer na naññ. Indil nga ñu portrait li ko commencé ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Ku ci nekk nga indi lu am solo loo xam ne jàpp naa ne mënul woon a ñàkk ba tey ñu agsi fi ñu agsi. Ndax léegi yaa ngi koy junj Cheikh Mouhamadul Moustapha bi nga xam ne moom moo utal titre foncier dëkk bi. Ndax yaakaar naa bërëb ci jamono ji ñuy dund, boo téewut titre foncier bi pour nga am fa yenn dogal yi wala ni nga ko bëggee mu doxee ko day jafe. Kon yaakaar naa bu demee ba tey ñu xam ne Touba lii ak lii lañ fi bëgg, kilifa yi mën koo doxal ni ñu ko bëggee, yaakaar naa këyit boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha lijjanti na ko am na solo lool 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 lool. Ndax daanaka mën na ni booba léegi moom mooy li nga xam ne moo tax loolu rek xaasee la ci dëkk bi. Ndax ab dëkk bu lëmm ñu ne benn titre foncier la am te Cheikh Ahmadou Bamba moo ko moom, loolu boo ko doon wër doo ko gisaat. Kon loolu rek yaakaar naa liggéey bu rëy rëy la boo xam ne ak ci jamono jam ko doon defee nag, nga xam ne jamono la joo xam ne boobu tubaab bi ñoo fi nekk, bëri na yoo xam ne boo ko bëggee dañ koy jafeel ba nga xam ne. Waaye tamit doog gi mu amoon ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko moom Cheikh Ahmadou Moustapha ba tax loolu lépp mu sotti. Kon loolu yaakaar naa am na solo lool. Waaye tamit nga leer laa leneen muy defar jumaa ji, ndax dafa bokkoon ci mbébét yi nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko suñu borom ba may ko ko mu war ko ñu war ko amal ci dëkk bi. Kon loolu tamit Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xam ne moo indi raay bi ba liggéey boobu tàmbali ba àgg fa mu àgg. Kon yaakaar naa loolu liggéey yu am am solo la yoo xam ne ku gis dëkk bi léegi fi mu àgg, nga xam ne jumaa ji côté boo jugee ku dugg ci dëkk bi fa ngay bëgg a teg sa tànk. Kon ka nga xam ne moo tax ba liggéey boobu yomb ba tey mu agsi fii tamit, loolu yaakaar naa lu ama am solo la. Nga leeral tamit Cheikh Mamadou Fallou ginnaaw bi nga xamee ne moom dikk na ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha, liggéey yu rëy yi nga xam ne am na ko muy eggale jumaa ji, waaye tamit woote màggal gii ñu jëm. Ndax niñ ko xamee, nga xam ne ci histoire bi dañuy wax ne sëriñ bi daan wax ne ku ci nekk rek fa nga nekk nag moo fa santale suñu borom. Waaye moom bi nga xamee ne moo ñëw ci xel bi mu ñëwee ci xilaaf gi nag, moom Cheikh Mamadou Fadal moo ne léegi dama bëgg ñuy dajee fii ci dëkkam bu sell bi di fi defee màggal gi. Kon woote màggal googu ba tax ay millions yi di fi dajee, te li tax ñu fi dajee mooy jaamu Yàlla ak sant sunu borom. Yaakaar naa loolu tamit lu ama am solo la. Waaye nga tudd tamit Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne tamit war ma ji ñuy bëgg waxtaane, mën nañ ni liggéey na ci liggéey bu rëy. Ndax bi mu dikkee fekk na ni am na yu bëree bëri yoo xam ne xëy na nit ñi xamul woon ni ci war may Tuubaa la bokk ba tax ñu ko daan def. Waaye bi mu dikkee taxawaayam bu am solo ak liggéeyam bu rëy tax na mu taxaw taxaw goo xam ne war ma jooju kon delloowaat nañ ko dëkk bi ba mu mat sëkk sëkk. Ay liggéeyam bokk na ci bërëb bi ñu toog rek di tasaare xam-xam, ci ay liggéeyam la bokk. Kon moom Cheikh Abdoul Ahad moom tamit liggéeyam rëy na lool.
Ginnaaw bi nga ko waxee Cheikh Abdoul Khadir moom mi nga xam ne moo féete woon di jiite ci jumaa ji, Cheikh Saliou ba ci Cheikh Mamadou Mountakha. Kon daal dafa mel ne ku ci nekk rek boo dikkee liggéey boobu nga xam ne sëriñ bi tàmbali woon na ko ci dëkkam bii, tam ñaan ko suñu borom ba mu may ko, ku ci nekk rek am na ci wàll goo xam ne bi nga dikkee yow ci nga liggéey. Te Cheikh Mamadou Mountakha gis nañ ko ni nga ko waxee léegi, université bii nga xam ne taxawal na ko, muy bërëbu jàngukaay boo xam ne fu waaye jóge ci àdduna bi te bëgg xam-xam bu dikkee mën na ko fee am. Te loolu kon nekk liggéey bu rëy rëy boo xam ne am na solo lool. Kon loolu rek dañu wan nañu ko, loolu rek danañu wan dëkk bi kon li nga xam ne wuute na ko yeneen dëkk yi. Kon bu ne dëkk bi dëkku xam-xam la, loolu dana feeñ bu baax a baax ci yi nga xam ne leeral nañ ko fi yëpp ak li nga xam ne jaar na fi. Kon nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy tomb bi nga xam ne moo ci topp, muy worma ji nag. Waaw, comme léegi nag niñ ko waxee léegi ci ay bis ci kanam rek ay millions nit war nañ fee dajaloo. Kon baax na tamit ñu fàttalikuwaat, ndax wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ñu fàttalikuwaat li nga xam ne mooy worma ji nga xam ne moom la ñu war a sàmmanteel. Ndax dëkk boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund da ngay bëgg boo génnee àdduna ñu denc la fi, war ngaa xam war may dëkk boobu nga jox ko ko. Dëkk boo xam ne ku ci nekk moo lay gënal dëkk ba nga dëkk, boo sañoon dëkk fi, waaye boo génnee àdduna fi ngay bëgg ñu denc la fi. Kon baax na tamit nga xam dëkk boobu naka lañ ko war a jëfandikoo ak moom. Dëkk boo xam tamit Serigne Touba bi nga xam ne moom lañ yaakaar fi la nekk ak njabootam fi lañ nekk, yaakaar naa dëkk la boo xam ne warees naa xam nag dëkk bi lan la làmbool ci worma. Kon sëñ Mbàkke, kon da ñuy dikkal rek ci worma yi nga xam ne dëkk bi làmboo na ko, nga xam ne dana tax ñi nga xam ne ñoo war a màggal si gën ko bàyyiwaat xel, indaale ko ba tax buñ dikkee lépp lu ci war ñu mën koo def.
Ok, jërëjëf Sëriñ Seexuna. War may dëkk bi di Touba lu mat di waxtaane la, lu mat di fàttali la, rawatina jamono ji nga xam ne ci lañ toll, muy jamono ji ñuy waajalee màggal Touba. War may Touba moom dama jàpp ne saa bu màggal dëgmalee rek wareef na koy waxtaane ngir ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy daa am ñuy jóge fu ne ci àdduna di ñëw ci dëkk bi di Touba, te am na ci ñoo xam ne dañoo dégg turu Touba, dégg ne dëkkub diine la, dégg ne dañ fay tere nangam ak nangam ak nangam, ñu ne kon nañ dem xooli dëkk ba ba xam noonu la demee wala déet. Beneen bi ci desit mooy am ñu ne ci biir dëkk bi di Touba ñoo xam ne dañoo wax ne taalibe sëñ Touba lañ, bëgg nañ sëñ Touba, dëkk bi tamit lañ mébét bis buñ jugee ñu denc leen fi, am ñuy ñëw di leen fekk si. Ñooñu tamit war nañoo am nuñ mel noo xam ne ñee di ñëw buñ leen fekk see nañ xam ne ñii kat ndaka lañ doon wax ca dëkk ba moo nekk ci ñoom. Kon ñaar yooyu war naa tax ñu koy waxtaane bu baax a baax. Dëkk bi nag am na worma, ndax sëñ bu mag bi nga xam ne moo ko sos ci boppam ci ay nettali yoo xam ne yu wér la, moom mel na ne bàyyi woon na xel dëkk bi di Touba. Am na ci sax nettali yu ñuy nettali yoo xam ne mook sëñ Mor Penda Mbàkke ñoo àndoon di dox boobu ci jamono Touba ju njëkk ja la. Sëñ bi di dox ba mu yàgg mel ne dàll yi mu soloon dafa simmiku, sëñ Mor jël ko tegaat ko ci kanamam, sëñ bi jéggi ko jàll, mu def ko ba muy ñetti yoon. Sëñ bi xamal ko ne ko dëkk bii de war ma ji nga xam ne moo ci nekk, ku ko xamoon ay dàll sax doo ko fi sol. Sëñ Mouhamadul Amin Baara di doomam wax nañ ne xorom bi war jumaay Touba daw fi sol ay dàll ngir wormaal dëkk bi di Touba. Te loolu lépp dañ koy mën a balloo rek ci wax ci sëriñ bi waxoon: wajaal xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan damina. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nang ma defal sama xorom bi mu doon xorom boo xam ne bu am kóolute, bu am sécurité, waaye nag maa ngi lay ñaan nanga ko wattu, nanga ko sàmm, garanti ko ba faaw lenn luy lor wala tiis bañ fee dugg. Xorom bi nag am na ci ay woroomi xam-xam yoom dañoo jàpp ne mooy li wër jumaa ji. Loolu moom ñun ñëpp dëppoo nañ ne xorom la ci Touba, maanaam fépp lañ war a wormaal ci Touba, waaye foofa da caa raw, foofa da caa raw. Maanaam li wër jumaay Touba daa raw ci liñ war a gën a wormaal, liñ war a gën a waggar, liñ war a gën a jox cër. Waaye dañuy jàpp ne fépp fu nit nekk rek te mu bokk ci Touba, foofa daa war, da ko war a jàppee comme xorom bi nga xam ne mooy xoromu Touba. Li tax ñu war a gën a wormaal dëkk bi mooy sëñ bu mag bi fi ne, sëñ bu mag bi nga xam ne moom lañ fi denc. Loolu rek war naa tax ñu gën a wormaal dëkk bi. Te moom bëgg dëkk bi tax na mu wooyee ko nu ne daariya, binaa i, maskan, maskani wala maskana. Daanaka booy xool ci Matlabul Fawzayni bi nga xam ne mooy làkk Tuuba, da ngay gis mu koy wooyee ay tur yu bëree bëri, te loolu yooyu yëpp booy xool lu ci ëpp da koy moomale boppam. Wajaal ilahi maskani Tuuba abad Mislas biha bi jaahi xayri man abat. Nan daa ñaan mu mel ne comme turam wa, turam bi ñu tuddoon sànq, ci darajay ki nga xam ne mooy gën ji ku jaamu Yàlla borom subhanahu wa taala, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu ñaan wajaal binaiya binaa ilmin, suñ borom def ko mu nekk tabaxub xam-xam boo xam ne dañ fi jëfee diinay lislaam. Wajaalu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Mu ñaan suñ borom mu def ko mu doon dëkkub xam-xam boo am dañ fi xalaatee, waaye doon dëkk boo am te ni dañ fi bàyyee xel suñ borom, di fi mën a def li ñuy tuddee tafahum, maanaam mën a dégg dégglu. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. War ma ji nag li ci jiitu, ñu xam ne sëñ bu mag bi moom dëkkam bii di Touba, ñi mu bëgg ñu dëkkee ci dëkk bi am na ay melokaan yu ñu war a yor. Damay jàpp ne ñi dëkkee Touba rek mooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi di melal ca xoqal buka kaanu nangam yooyee nga xam ne moom ngay gis, maanaam ñu doon jaamu Yàlla lañ, ñu selloon lañ, ñu nangam lañ, jikko yooyee nga xam ne moom la tudd foofa. Jàpp naa ne képp koo am te ni yow yaa ngi dëkkee Touba, jikko yooyu yow moom nga war a jikko woo, melokaan yooyu moom nga war a yore. Waaye nag fexe tamit ba ñaan yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko doon ñaan ci Matlabul Fawzayni, muy làkk Touba, nga ne lim bëgg ci Touba lépp ñaan na ko ca. Ñaan ci suñ borom def ko dëkkub xam-xam, def ko dëkkub diine, mu doon dëkk boo xamante ni dañ fi toppee Yàlla, doon dëkk boo xamante ni dañ fiy sooboo ci sunna, di fi moytaniku ay bidaa ak yu ni mel. Loolu damay jàpp ne ñun ñoo ko war a mën a jëmmal, ndax sëñ bi dañuy wax ne lum ñaan rek suñ borom defal na ko, waaye ñaan rek dañ koy gàttanu. Maanaam li nga xam ne moom la sëriñ bi ñaan daa mel ne daa war a am ay procès yoo xam te ni day méngoo ak loolu ngir mën koo jëmmal ci biir dëkk bi. Su ko defee war ma ji ñu xam ne dëkkub diine la, loolu moom faaw ñu koy bàyyi xel. Touba dëkkub diine la, bokkut ak yeneen dëkk yi ci des. Maanaam ki dëkk Dakar, li Yàlla tere moom fépp la ko tere, loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yàlla moom ay tere moom amul barab bii la tere lii, barab bale terewu fa lee. Li Yàlla tere moom fépp la ko tere, waaye nag daa am barab yoo xamante ni tere yooye fa la gën a dëgëree, fa la gën a fesee. Ku ne am ne nag ku demoon ba Màkkatal Mukarrama nga mooy fa Yàlla du yam ak nga defee ko feneen. Boo demee ba Màkka nga jaamu fa Yàlla du yam, ndax dañu wax ne jamono ak barab léeg-léeg dana tax ak jaamu Yàlla yëkkatiku ba ca kaw, waaye léeg-léeg dana tax ak mooy Yàlla tamit rëy lool. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Tuubaa nag daa bokk ci barab yi nga xam ne suñ borom daf ko wormaal, xarasahallah, Yàlla sàmm na ko, aar na ko, wormaal ko. Yiñ fi tere yépp nag, loo ci xool lu ne jàngat ko rek, da ngay gis ne lislaam moo ko jëkkoon a tere. Lislaam moo ko jëkk a tere, yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw feddli ko ci ay ahadisam, waaye sëñ bu mag beet ñëw yeesalaat ko. Sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo njëkk a fesalaat tere yooyu, moom bi mu ñëwee rek da ko jottaliwaat nit ñi, xam le ne kat li Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko. Kon képp ku nekk ci dëkk bi di Tuubaa war nga koy moytu ko bu baax a baax. Yooyu ba ci njëkk, ñu xam ne lépp loo xam ne daa xeetoog lu yàq am xel, lislaam da koo bëggut. Muy jëf, waaw, lu yàq am xel. Maanaam lislaam daa ñëw ngir sàmm ay kulliyaat, maanaam juróomi mbir. Bokk na ca xifsul aql, lislaam daa ñëw ngir sàmm am xel. Te nag lu mel ne jëfandikoo am ñoll muy sàngara, kon am day yàq xel bu baax a baax. Waaye lu mel ne tamit li ñuy wax tox, muy cigarette. Cigarette moom ku ne xam ne ne moom day yàq xolum nit. Waaw, day yàq xolum nit, baaxut. Looloot waxuma la ki koy jëfandikoo sax, waaye ki nga xam ne moom da koy noyyi rek, xeet gi di ko xeet rek mën na koo andil jafe-jafe. Loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere ci dëkk bi. Bu dee ci suñu mbokk jigéen ñi, ñoom ñoo xam ne bokk na ci liñ fiy tere muy sol sol gu gàtt goo xamante ni dëppoowut ak njàngaleem lislaam. Ndax lislaam colub jigéen daa am lu mu bëgg mu mel ko. Maanaam col gi daa war a doon lu gudd, warta gàtt. Col gi daa war a doon lu fat, warta yaraax. Col gi daa war a doon lu yaatu, warta xat. Kan ne daanaka ñett yi rek bu amee ci col gi day mel ne sàmmonte nga ak war may lislaam, waaye bu ci amut yaa ngi juyoog war may lislaam.
Kon foofu tamit ma nga jéggal ma, waaye tamit war nañoo bàyyi xel tamit léegi dana ci gis jigéen ñoo xam ne xëy na col gi mën naa daje lool, waaye léeg-léeg day yor forme boo xam ne góor lañ xamee muy col googa. Dafa mel tamit loolu phénomène boobu léeg-léeg dañ koy faral di seetlu ci ñi nga xam day ñëw ci dëkk bi.
Waaw, loolu muy seetlu bu am solo bu mat a bàyyi xel, muy ñiy màggal si. Léeg-léeg it damay yaakaar ne xëy na ñàkk xam moo leen di yóbbee lu mel noonu. Da nga ciy gis jigéen ñoo xam ne col gi ñuy sol Man yére bi sax mën naa doon yére jigéen, tiise bi mën naa doon tiise jigéen, waaye ñawin wi day doon ñawinu góor. Te loolu lislaam bëgg ko. Lislaam daa bëgg kenn ku ci nekk rek lam la jagleel ngay jéem a jëf lu nu roog loola. Ndax am na ci góor noo xamante ni sañu koo solo ndax colub jigéen la, waaye jigéen it am na ci xeeti colin woo xamante ni waru koo sol ndax colub góor la. Te loolu bu yàggee mën naa dugg ci li ñuy tuddee nuru nuru lu góor wala nuru nuru lu jigéen. Te nag loolu lislaam daf koy moytandiku bu baax a baax. Loolu yaakaar naa lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Ñaa na ñooy nekk ci barab yu mag yi, lu mel ne jumaay Tuuba, waa Muqaddimatul Xidma, joomul ñoom ci côté boobu dinañ ci gën a taxaw, gën cee liggéey bu baax a baax, ba ñi nga xam ne daal ñooy dugg ci barab yi di siyaare, ñoom it ñu gën a sàmmonteeg war may dëkk bi ci seen colin. Nga xam ne kon yooyu yenn la yom te ni yuñ fiy tere la, waaye lu mel ne tëgg ak ay misig ak ay fecc ak lépp daal loo xamante ni ay caaxaan la rek te wuute ak dëgg-dëgg li taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi, ñu koy moytandiku bu baax a baax. Lu mel ne football bi, gis nga ne tere nañ ko fi. Sëñ Muntaxa bi ñëwee bi muy yeesalaat, bokk na ci yiñ yeesaloon, ndax football it mën naa andi ay gaañu gaañ yu bëree bëri, mën na caa juddoo. Teew nag dëkk moom ku fa ne moom ku ne xam ne lu mel ne tàggat yaram ak yooyu moom lislaam bëgg na ko, ndax al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ilallah min al mumin addaif. Maanaam jullit bi am force, bi am doole, moo gënal Yàlla jullit bi nga xam ne daanaka njariñam demeewut noonu, bu ko lislaam soxla woon du man dara. Waaye teewul ñu gën a waggar dëkk bi, sàmmonteeg war may ba daal di ko moytaniku, ndax mën naa jur ay fitna, mën naa jur ay jafe-jafe yu bëree bëri, ndax gone yi ciy jàpp ku ne gis na seeni waajur coono yiñ ci toggoog yu ni mel. Te loolu buñ ko bàyyi woon wala buñ ko mënta bàyyi yéen ñu génn dëkk bi. Lu mel ne xeeti politique it, ku ne xam ne bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tere ci dëkk bi, waaye moom it daanaka da ngay gis jafe-jafe bi ci am rek. Daanaka day mel ne saaru mbir la moom te ni daal dañ ci concurrence bu ay campagne ñëwee wala xeet yu ni mel, dëkk bi léeg-léeg day riir di mel noo xamante ni yow mi fi nekk da ngay jaaxle. Waaw, te moo ne yooyu mel na ne kilifa yi ñu ngi koy tere lu bëree bëree bëri di ko bàyyiloo xel. Waaye nag léeg-léeg la Cheikh Ibra waxoon rek, lii ruur tool bi bu juddoo ci ñag ba nag, loolu mooy jafe-jafe bi fi mu toll nii. Waaw, kon xam naa yooyu yenn la yom te ni yu ci fes loolu la. Li ci am solo rek mooy ñun ñu fexe rek ba jëmmal ñaani sëriñ bi, fexe ba loolu mu ñaan ci Matlabul Fawzayni di ay lépp lu baax lu mu ca ñaan, ñu xam ne ku war a dëkk ci dëkk bi noonu nga war a mel. Waaye lépp lu bon loo xamante ni moom la fay moytanikuloo, ñu xam ne loolu lu mat di moytaniku la. Ndax booy xool ci Matlabul Fawzayni li muy wax, ba muy wax naan wa maskani sallim min al fujjaari wamnuna ala al ahli bi ma in jaari. Xam nga sallim min al fujjaari, loolu wax ju am solo la, mooy yow sama dëkk bii, yow suñ borom maa ngi lay ñaan na nga ko muccal ci mbooleem kàccoor yi, kàccoor yépp nag, kàccoor bu ndaw ak bu mag ak nu mu mën a mel. Waaye maa ngi lay ñaan it nag ma defal xeewalum ndox guy ball, maanaam yooyu yëpp day mel ne yuñ gis la. Wal tax mi daari yaanil fujuuri, gis nga foofoot day mel ne ñaan na Yàlla muccal dëkkam bi ci ak kàccoor. Kon lépp luy xeetu kàccoor rek kenn waru koo def ci dëkk bi, kenn waru koo ñeme sax di ko jéem a def ci dëkk bi, waaw, wala nga koy xalaat. Te nag damay faral di wax Tuuba moom ku fi bëgg a nekk saw fan gudd nga yàgg fi lool, yi nga xam ne moom lañ fi tere da ngay sàmmonte ak moom di ko moytandi ko bu baax a baax, yiñ fi digle nga ci góorgóorlu sa kemt lay kàttan loo ci man. Lu dul loolu dëkk la boo xamante ni sëriñ bee ko yoral boppam. Baraana nit koo xam ne ci dëkk bi la dëkk, jekki-jekki rek génn dem, génn Tuuba te duñ xam lu ko waral, wala jekki-jekki rek Yàlla teg la nattu bu dal sa kaw bu metti lool, wala nga jekki-jekki rek faatu faatu bu gaaw goo xam dara du la dal. Yooyu nag képp kam te ni yaa ngi jéem a def li ñu tuddee at tajaahur bil kabaayir, maanaam di jéeméeral ay bàkkaar nga xam ne nëbboo ko di ko def ci biir dëkk bi di ko fésal, wane na man daal Tuuba laa ne lii lañ fiy tere, su ma neexee def ko dara du ma ci fekk. Boo moytuwul loolu benn dal dan la ci dal, ndax bari na yoo xamante ni tere nañ ko ci dëkk bi, xëy na ñu baree bari amuñu fit di ko def, ñëpp di ko gis, waaye am na ñoom te ni ñu ngi koy def ci suuf. Waaw, yooyoot yu mat di moytandiku la, donte ne lislaam moom du lañ ba mbiri biir dëgg-dëgg, waaye li ñuy tere moom mën nañoo ne Tuuba moom daanaka war ma jooju ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel. Doo gis kuy yor ab cigarette di dox ci mbedd di ko jëfandikoo, te boo génnoon Tuuba rek jëm Mbàkke, bala nga fa àgg da nga gis kuy def loola. Kon loolu day wane na ñi ngi sàmmonteeg worma ji léeg-léeg, waaye nag am na ci ñoo xamante ni am na yu ñuy def te ñoo koy tey dëgg-dëgg, surtout ci col gi. Col gi moom nay jàpp nag ku nekk rek doon kilifa ci sa biir kër, boo fexee ba say doom ak sa njaboot sàmmonte ak colu lislaam, xëy na loolu mën naa bañ a génn ca mbedd ma, ndax bu génn ci biir kër gi rek ñoom duñ mën a génn ca mbedd ma. Kon daal yooyu xëy na yuñ ci bëggoon a tënk la.
Ndax nga lu baree bari loo xam ne lu jara bàyyi xel la, lu jara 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 bàyyi xel, ndax da nga fay lim ay points yu am solo yoo xam ne, ndax léegi dafa am phénomène boo xam ne dafa mel ne nit ñi dañ koo commencé di jël, mooy dañoo jàpp ne Touba ak yeneen dëkk yi ñoo yem, te leer nga ko léegi, Touba ak yeneen dëkk yi yemuñ. Comme yemuñu nag, mënuñoo yem ci benn côté. Te léegi da ngay gis ñu ci bari xalaat bu mel noonu dañ koy jël di ko jéem a yëkkati, jàpp ne Touba moom ñi fi dëkk ay citoyen la comme yeneen ñi dëkk ci faneen. Waaye dafa am loo leeral ci biir waxtaan bi léegi, mooy dafa am titre foncier. Comme am na ko nag, borom kër gi nag moom mooy xool ak këram la fay dox. Léegi nag ki nga ñëw, ki nga xam ne da ngaa ñëw ci biir kër gi nag, yow yaa war a adapté wu ci li nga xam ne mooy dox ci kër gi, wala bu loolu amut, lu la ci fekk rek nga xam ne yaa koy teg sa bopp. Kon loolu am solo la. Kon sëñ Mbacke, yaakaar naa dafa mel ni ñu cërloon ci waxtu, ñi ngi may signalé ni jeex na. Léegi kon sama laaj bu mujj rek mooy bu fekkoon am nga looy dénkaane ak tamit li nga xam ne yaa ngi koy bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañuy màggal si ak yu ni mel, joxaale sa kàddu gu mujj ci ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Ok, jërëjëf sëriñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax, di sant tamit waa Mouhalim TV ci taxawaay yu am solo yi. Xam naa bu dee lu ñuy dénkaane, dañ ci jiital suñu bopp rek, xam ne événement bu mag mi ngi nekk suñu kanam di màggal Touba. Ñu bari di jógee ci àdduna bi fu ne di ñëw di ko def si fii ci dëkk bi di Touba. Kon ñun ñi dëkk ci dëkk bi rek nañ gën a góorgóorlu bu baax, gën a defar si ñu jëmmu, ba képp ko am te ni ñëw na fi ngir jëmmi sëñ Touba, bu delloo xemmee ma dellu siwaat, te moytaniku melokaan woo xamante ni ku ñëw ngir jëmmi sëñ Touba bu ñu gisee dootul xemmee ma tee ñëw fii ci dëkk bi di Touba. Loolu moom dara dara ci àdduna jaru ko. Ñu xam tamit màggal gii di dëgmal ak jaamu Yàlla gu màgg la, ndax sëriñ bi daa wax ne saa bu 18 fan ci weeru safar ñëwee, képp koo xamante ni mbégam sa mbég la, na nga ko ci sante la Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ci kenn xeeb dara, waaye bu ci kenn naw dara, li gileem ba ganaar lu ci waay man rek na ko ci defal sëñ bi ngir jublu ci santale ko Yàlla boromam, ndax may yi ko suñ borom di may daa mel na moom lott na ci sant ko, mu woo nit ñi ngir ñu santale ko Yàlla. Loolu nag doon jaamu Yàlla gu màgg gu rëy a rëy, moom sant Yàlla, ñaan suñ borom subhanahu wa taala may ñu fekke ko ak jàmm ak salaam, te suñ borom it boole ñu ca taalibe yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi di gën a nangul seen taalibe, te sant leen bu baax ci taxawaay yu am solo yi ak jéego yi, ndax jàpp naa nit ñi moom jamono ji ñu toll fàttali rek mooy li war. Képp ko am te ni yaa ngi yëngu ci xam-xam ak di ko jéem a tasaare, xëy na donte ne kenn nit sax dana ko jariñoo, jarul xeeb, ndax wax moom mën naa doon loo xamante ni yow mi koy wax xëy na mën ngaa jàpp ne du egg fenn fi, waaye mën naa sori ba ay nit ñu baree bari jariñu ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom nangul ñu nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Mbacke, jërëjëf. Waaye yow tamit ñu ngi lay sant bu baax ci disponible bi ak wuy si gi nga ñu wuy si, ndax xam nañ ne xam ngeen jamonoy màggal moom, xam nañ seen programme ni muy demee ak yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee, waaye tamit ngeen jël seen temps dara cëral ñu ko. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax mboolem personnel bu Mouhalim TV rek, ñu ngi lay sant ci loolu te di la ci ñaanal, di ñaan suñu borom dëgëral la bu baax a baax, ndax gis nañ sab liggéey ci tasaare njàngalem sëriñ bi ak taxawaay bi nga ci am. Waaye tamit di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci émission bi, di sant tamit bërëb bi nga xam ne fi lañ ko doon defee, yaa ubbi woon nañ ko waaye ñu ngi koy tëjewaat. Di sant waa Daaray Kaamil gépp, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi fi rek, ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm tamit ci disponible bi nga xam ne defal nañ ñu ko. Waaye di sant tamit mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp, rawatina Matar bi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi ak sëñ Modou Cissé. Di sant tamit personnel bu Mouhalim Info bépp, ñu ngi leen sant, tàmbale ko ci président Serigne Sidi Mouhamed Mbacke, secrétaire général Serigne Khadim Thiam ak mboolem ñi ci biir rek, rawatina ki yor service commercial muy Soxna Mati Mbay. Moom sant bi rek moo xaw doy waar, waaye tamit jigéen ju jàmbaare la. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant daal képp koo xam ne yaa ngi safoo seen chaîne bi di Mouhalim TV ak Mouhalim Info, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la gërëm. Naka noonu tamit di leen xamal ni kon li moo nekkoon li ñu cërle woon ci waxtu ci waxtaan wi nga xam ne moom la leen doon amal ci seen émission bi di yoor di teeru màggal.
Di premier numéro bi nga xam ne moom la ñu amee fii ci Daaray Kaamil, ñu dalaloon fi borom xam-xam bu mag bii di Serigne Mbacke Diop Khoudar. Kon mbokk yi, leen indiloon, li leen jox dig daje ci beneen numéro ak beneen invité ak ci beneen thème. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Taarix ba mooy 1313 at lim bi lee woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dalu yeete, ndax ñuy nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuréere mbir day laaj ka xam lu mu xamul. Laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumba yu njaccaar laa ngi tee ngeen wedam man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Ku toppatu Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dal bu mu ko xul fulaayam. Ngeen jéem a topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéem a daw seytaane xamiñ dugalam, te jéem a roy roy lu rijaalu laay te jéem.